Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi faral di ànd ak ñun ci seen naafilaay bés bi ci groupe communication université Cheikh Ahmad Bamba, seen rajo UCAB FM 103.5. Mbokk yi, guddeeg fukkeel gi ak juróom benn, ku julli ñaari raka, raka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng iza zulzilati 10 yoon. Kon ñaari raka la, raka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng iza zulzilati 10 yoon. Kon mbokk yi, képp koo xam ne joxe nga julli googu, insha allahu rabbi dees na ko bindal tuyaaba ju bari te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp. Képp koo xam ne taxawe nga julli googu ba tey, Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dina la musal ci ak ñàkk te dina dolli am komam, dina wàcce ci moom yërmande, te buy tàbbi aljana ci ñi gën ci xeet wi lañu koy booleel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.